Mame Ndiaye Savon, ajaratu Mame Ndiaye Savon Mbàkke, dégg naa nee na noonu la tudd, mais loolu war naa mën a nekk de, ndax dama xam ne Sénégal moom fii diine bu authentique boo ko bëggee dund, demal nga dund alxuraan ak sunna. Waaye su fekkee ne nag bëggoo dund diine bu authentique moom, demal ci tarixa yi, ñoom moom noo mënti mel mën nañ la accepter. Te maa ngi dégg ay taalibe yu baree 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 bare naan dañ koy ñaawlu ca la mu def, mais Mame Ndiaye Savon dafa jaar ci yoonu Mbàkke Mbàkke yu jigéen ñi rek. Dégg naa doomu sëñ Fallu seeti woon na ko, ah Mbàkke Mbàkke yi moo leen di jaay xeesal bi di jigéen ñi. Kon lii ngeen di bëgg a xeex, yéen taalibe yu ndaw yi, mënoo leen ko xeex. C'est parce que seen sëriñ si xaalis dong moom moo leen yitteel. Moo xam noo mënti mel, yow daal booy ñëw na nga indaale lii mani, boo ko indaalee dañ lay accueillir. Mi ngoog. Beneen bi tam maa ngi déggal beneen coow ci Aïda Diallo. Mais Aïda Diallo moom lan la fi def loo xamante ni fekk ko ci yoon wi? Lan wax leen ma lan la fi def loo xam ne fekk ko fi ci yoon bi? Su fekkee ne rey ay nag jëkkëram ci loolu la nekkoon, su fekkee ne tëgg ak fecc jëkkëram ci loolu la nekkoon, nekka noonu tamit doomam bi ngeen di privilégié muy Saliou Thioune moom it ci loolu la nekk, ay nag ak tëgg ak fecc. Kon dem leen ngeen topp alxuraan ak sunna, moom moo gën. Alxuraan ak sunna mooy dëgg de, waaye leneen loo fi topp lu dul alxuraan ak sunna da nga koo sos wala keneen sos ko. Léegi nag loolu day tax nag moom ñoom Mame Ndiaye Savon dañ ciy am part, naka noonu ñoom Aïda Thioune ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp dañ ciy am part, parce que lu ñu sos la rek, mbiru àdduna la rek. Waaw, yow yaa dëgër fit sos sa yoonu bopp, ñoom tamit ñu dëgër fit ñëw. Waaw, mais bu fekkoon ne nag alxuraan ak sunna ngeen woote ni kon wallahi alazim doo leen fa gis caaxaankat yi, ndax alxuraan ak sunna moom lu leer nañ mooy tax nga ñëw. Booy ñëw da ngay muuru ba daj. Nekka noonu tam bu fekkee góor nga da ngay gàttal sa tubéy di yar sa sikkim ak yu demee noonu. Waaye nag mal asaf, yàlla nañu yàlla musal ci réer. Xam naa nag vidéo bi moom du neex ñu bari, mais Mame Ndiaye Savon xaj na foofu de, naka noonu tamit Aïda Thioune xaj na foofu. Xoolal rek kooku ñuy wax xaw ma boucher xaw ma fecc yu rëy yamu fecc foofu. Laa ilaha illallah, ci yàlla. Diine joo xamante ne moom fecc xaraamul ci ñoom, xeesal xaraamul, mureeku, takk ay or di jaayu, loolu amul benn problème, dañ lay accepter. Noonu la. Lii rek war na leen ne lii ngeen nekke nii nekkul dëgg de. Yàlla ñu yàlla musal ci réer. Mi nga ko. Mame Ndiaye Savon nag dégg naa ku wax ak moom mu taf la. Maa ngi la koy ñaan nag, bul ma taf Mame Ndiaye Savon. Dama ne rek yàgg ñoom mën ngeen def, ndax yéen a bokki ay bagage. Waaw, ñi bokki ay bagage moom mën nañoo def. Waaw, ñoom li ñu nekk du dëgg, yow tamit li nga nekk du dëgg. Waaw, ngeen àndandoo, da ngay jaay xeesal, seen doom yi di jënd xeesal, seen sët yi di jënd xeesal. Waaw, muuru woo, seeni doom muuruwul. Naka noonu tamit da ngeen di dem ci soirée yi, làmb yi, ñoom it seen doom lañ ciy dem ak sabar yi. Mi ngo kon nag li nga nekk nii yéen a ko bokk de. Ñoom daal bu ñu bëggee nga ba dem, ñoom nañu dem topp alxuraan ak sunna. Su ko defee yow tamit nga ñëw topp alxuraan ak sunna. Waaw,